Ñuy bàyyi ñii di jàpp ñii parce que ñëpp rek lañ boole tooñ. Waaw, force spéciale sax ñoo tey bu demee élection nii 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 booy yi gañe ko. Tey bu demee élection nii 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 booy yi gañe ko. Su toogoon 6 mois, 9 mois yooyu muy demandé sax, bu ñu demaatee élection ñu gañe ko.
Témoin que moom la taxawaayam ëllëg mu bàyyi xel ndaw ñi.
Dégguma li nga wax.
Taxawaay ki dara jël réew mi ëllëg lan la war a doon?
Waaw, ki nar a jël réew mi liggéey rek, parce que population bii ma gis ku leen bëgg a jiite ay politique ak tappale moom jeex na, liggéey rek.
Mame Birame mu yëgat ay kàddoom moom tamit dégg ngeen gi ne kàddu ki nga xam ne mooy.
Adduna bi bu ñuy wax ne ab dëkk doxul, ñu koy wax pour mu jël royukaay ci Sénégal bi nga xamante ni dañoo jàpp ne ak ñaari alternance yu ñu am démocratie bu ñoŋ la. Malheureusement nag loolu yëpp gis nañu ne Macky Sall yàq na ko, ndax yàqoon na ko sax, am na lu bëri lu mu ci dindi woon, mais nag décision bu mu jël le 3 février bi passé daf ko gën a yàqati encore. Donc loolu moo tax te sénégalais yi nga xamante ni souveraineté bi ñoom ñoo ko moom, ñu wàcc fii pour wane seen bopp, wane ne non seulement li président Macky Sall def ànduñu ci, mais également di ko soññ pour que mu organiser ay élection lu gën a gaaw Sénégal, ñu sénégalais yi tànn ki nga xamante ne ni moom moo leen doy, ñu wooteel ko, kooku jël place Macky Sall, ñu tourner sa page.
Kon beneen question bi mooy lu ñu doon njortu muy crise au niveau des pays du Sahel mu dal Sénégal, tey mun nañu wax ne li ñu doon ragal yëpp dem na, jàmm ji ñëwaat na.
Waaw, sax le même résultat, maanaam foofu li fa xew pour man révolution la. Sénégal nag au lieu que ñuy def révolution boo xamante ni ay militaires ñoo koy jàpp ne ak sunu démocratie fu mu tolloon war nañu mën a yegg ci révolution boobu jaare ko ci ay carte électorale, ay carte. Ñu jàpp ne lii xew nii Sénégal xëy na am na ay lënt-lënt, mais fa ñuy mujjee ji xamante nii pour man révolution moo fa am, ay militaires jiite ko effectivement. Sénégalais yi ñooy dem de manière souveraine tànn ki nga xamante ni.
Ak suñu élection mars bi. Te yéen kàddu ga moo ñu tey.
Ndax lii boo ko gisee rek dafa am lu mu wane. Doon imam rek yemul ca mimbar ba, doon imam rek yemul ci allahu akbar ci jàkka ja asalaamaaleykum. Donc tey imam, policier am bët di xool, gendarme am bët di xool, dañoo dox ci jàmm. Mbuus bu ñu romb télé bi doo fi gis salte, ñu fobeere ko ba mu xañ leen seeni droit, mais dañuy foncé wuti sa kaw.
Daa reculé wala.
Da nga ah. Ma jox la benn kii. Ousmane Sonko incha Allah semaine prochaine dana génn ak Diomaye. Ko fa tey détenu yi fi des bu ñu demee ba jeex. Bu ñu demee ba jeex. Ñuy wax nag ak ñiy wër ci télé yi di wax, ñu ngi ci heure nelaw yeewooguñ. Ousmane Sonko daf leen a raw. Ousmane Sonko yorul parti. Ousmane Sonko système la yore. Démocratie baaxul, libéralisme waxuma baaxul, mais ndab lu bu amee lu ca salte wala mu ñàkk a dox rek ñettiim ndab la ñoo ko def. Mais li ñu leen di xamal ne leen Sénégal day set. Yàlla dana ko baax. Xamal lu ko bàyyi ci kaso bi mooy xale yi ñu jàpp ak mag ñi ñu jàpp ak ndaw ñi ñu jàpp, nee na nañu génn.
Nul nag, damay leeral encore une fois. Négocié wul amnistie wu. Amnistie dafa am lu nit ñi di jaawale. Kooku droit président la. Bu ko neexee mu amnistie ku ko neex, mais Ousmane Sonko sàkkuwu ko. Wutuñu dialogue. Bu fekkee ni nag li Conseil constitutionnel def, président de la République, kooku dafay am lu ñuy tuddee concertation. Diomaye da cay bokk, keneen da cay bokk. Mais quant à Sonko, kenn du teg pistolet ci keru noppam ba pare na ko nañ dialogué. Kenn du ko tëj ci kaso ba pare na ko nañ dialogué. Na nit ñi delloo si seen xel. Yii ñuy def yu ñàkk fayda yi romb nañ ko ñun. Ñun li ñu jiital mooy intérêt Sénégal. Suñu intérêt bopp jiitaluñu. Bu doon loolu la ñu toog suñu kër, làq nañ presque 60 at. Kon suñu sët yeeg suñu doom yi, ñoom la ñuy xeexal tey. Loola nag mooy saxal démocratie, doxal Sénégal, ñi koy jiite jiite ko, ñu partager li nga xamante ni moom la ñu war a jiitee Sénégal. Te programme bi dinaa la ci wax ne la am na lu Ousmane Sonko mu ngi ñëw, mooy ni liñ daan jagleel président muy am 9 milliards, ko xaw ma nu ñu ko tuddee ci caisse noire, dañ koy dagg. Président de la République ci boppam dañuy limiter yi nga xamante ni pouvoir yi ñu ko jox la. Justice bi dafay tegu fa mu war a tegu. Leneen lu mu mënti doon, bu dee premier ministre mu jiite gouvernement. Mais programme bi gis nga ko. Te Sonko su la xasee wax ni suba moom Màkka laa yendu, bee boo nga gëm ni Màkka laa yendu. Ñu ngi encouragé ñëpp ñi fi teew ñëpp, di gërëm ndaw ñi. Ndaw ñi ñoo yor lépp. Gàddu gi ñuy tëjee daal mooy sant leen yéen waa presse bi, surtout Sénégal 7 ak ñeneen ñi ngeen àndal ñëpp fi teem ku lim juum, di leen wax ni rendez-vous incha Allahu taala du yàgg. Te xam naa ni élection yi ñu ngi naan date bi kañ la, mais nañu defaru le 25. Bu ci 10 jours tegee, lu ci romb 5 jours lay doon, 15 jours lay doon. Mois de mars du avril lañ nekk, mois de mai dana février, mars danañu jeexal élection yi, Diomaye président, carte gi jeex tàkk.
Imam, man nag benn question rek laa la bëggoon laaj nga intervenir par rapport ak cër bi nga am, nga ñëw fii, nga bàyyi lépp teg kurus bi, nga ñëw wanal taxawal sa askan. Ana yenn kàddu nga bëgg a yëkkati waaye politique yi ñu bàyyi xel ëllëg lu ñu waxoon bañ a nduróog lu ñu waxaat tey?
Waaw, li may wax daal mooy Sénégal réew la moo xam ne ñun dañ fay juddoo, yaroo fi, màgge fi, am fi ay waajur, am fi lépp. Réew mi nag ñu gis nam doon doxe ba tey mu am lu ci ñuul, lu am lu ñuul ci ndab li. Mooy lan? Mooy président Senghor, ñun fekk nañu fi ba muy dem, Abdou Diouf moo ko wutu nekk président. Abdou Diouf bi muy dem, kan moo ko wutu? Ablaye Wade nekk président. Ablaye Wade bu muy dem, ko ko wutu? Macky Sall nekk président. Mais li ñu jaaxal mooy Macky Sall mii buy génn ci palais bi moom, kan moo koy utu? Bu organisé woon élection yi, ñu fal président, mu jël caabi palais bi teg ko ci loxo président. Bu ko deful, kan lay jox caabi palais bi? Ay gendarme wala ay policier wala ay ñaan la koy jox? Mais loolu mënuñ koo comprendre. Luñ koy ñaan mooy noo organiser élection yi.
Non, amul ñaan, du ñaan, du ñaan. Imam, bu la ñaan. Ñaanuñu ko, amu ci droit, amu ci sañ-sañ.
Loolu lañ mën a wax.
Xoolal lim fi fekk mënu ko dindi, imam.
Mën a wax la ñuy wax. Waaw, déglu ma.
Mais contentieux yi nga xam ne.
Man li ma mën a wax, li ma mën a wax laay wax.
Waaw, contentieux.
Li ma mën a wax mooy ne palais bi bañ ko fi tegee ba léegi, ba depuis indépendance ba léegi, président bu ñuy buy génn dañu fekk ñu élire beneen président, mu jox ñu weccante ay lenge. Loolu laa bëgg moom bu mu ci changé dara.
Incha Allah.
Na élection yi am, ñu nommé président, mu jox ko lenge yi, président génn, président toog, Sénégal jëm kanam. Loolu rek la ñuy ñaan.
Jërëjëf, jërëjëf, loolu rafet na.
Waaw.
Est-ce que jàpp ngeen ne mën nañu am?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di rafetlu presse bi seen taxawaay, parce que xam nañ ni presse importance bi mu am ci démocratie, ah, ñëpp xam nañ ko. Moom moo tax taxawaay bi ngeen taxaw, Sénégal ngeen koy taxawal. Beneen bi, man dama yàgg a def politique, parce que depuis Senghor ba léegi fekkee naa histoire Sénégal, xeex yi ñu xeex pour démocratie am, delloo pouvoir bi peuple bi. Loolu ah amul lu ñu jaraloon, mais yaakaaruñu woon que Sénégal dina toll fii. Dem leen di jox ni déjà à partir de 97, xam nga ñiy def politique mosuñu xam ni que Sénégal bi ñuy proposé CENI en 97, lan moo ko indi? Parce que dañu dem élection 96, ñu gis ni que effectivement que administration mënul yore élection. Donc administration mënul yore élection, moo tax ñu proposé woon CENI, mooy Commission électorale nationale indépendante. Loolu nag dañ ci dem ba jeex, mais Abdou Diouf daf ñu proposé ONEL ak kii naka au ministère de l'Intérieur une personnalité neutre.
Changement mun na am, le Sénégalais avant l'étranger.
Lan?
Changement mun na am après le Sénégalais avant l'étranger.
Non, c'est changement mën na am, parce que lu tax mën na am, parce que peuple moom moom réewam. Parce que li ñu attaqué naka loi yi nga xam ne loi bi nga xam ne Assemblée nationale moom la def ak décret présidentiel, ñëpp Actuellement dañu jàpp ni que on est fier d'être sénégalais, parce que bu njëkk ñu bari dañ jàppoon ni Sénégal car rapide bu amul frein la. Car rapide bu amul frein mooy exécutif, parlement ak justice. Dañuy jaakaaroon ñëpp ils sont pourris, mais tey jàpp nañ ni que moteur bi gën baax ci moteur yi, Sénégal am na ko. Frein bi gën baax ci frein yi, Sénégal am na ko, mooy justice. Donc nag sénégalais nañu continuer mobiliser wu pour ñu jëlee fi li nga xam ne moo fi nekk. Yàlla nañu Yàlla sàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Pape. Donc dégg ngeen kàddu yi kilifa yi, dégg ngeen également.